Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Ñu ngi ci mercredi 8 mai 2019, 9h14 minutes moo jot ci studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche. Wax naa la premier, c'est le palais de l'immobilier. Ma toog ceeg sama xarit yooyu nga xam ne kenn du ñoom, mais ay jàmbaar dëgg ngeen nag, jàmbaar fakki tëdd yaa ngi ni toog ndake góoroo góor yéen a mën. Ndiaye, noo def?
Sant borom jamono.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér a wér, Ababacar. Nuyu waa Sénégal, siyaar leen, am mbégte di ànd ak ñoom. Xalaas, comme ni ñu koy waxee, jamono jii ñu toll, mbir la muy yeete, mbir la muy digle, mbir la muy xamle, mais mbir la moo xam ne day dàq koor. Ababacar, ñun waxtu wi ñuy def xalaas, dañoo war a doubler suñuy prime.
Wallaahi.
Ndax ci la wax gën a jafe.
Wallaahi.
Ababacar.
Yeewu wax.
Diggante 9 heures moins. jàpp 10 heures.
Ci ku xiif. Heure bi moo demagul fenn.
Ci non, moom kay xaw ma nu mu te dégg naa tey la ñu am 2 jours, dese nañu 28 jours.
Ay Dégg naa tey la ñu am 2 jours, mooy lan? Tey la ñu am 2 jours ngay dégg na. Loo dégg?
Des na 28 jours de.
Waaye yow ni ngay compter nii moo baaxul de.
Des na 20, moo mode fast track lañ ko war a def.
Kon
Koor gi ci boppam moo war a doon mode fast track.
En tout cas daal
Wasa wasa, mais bala may sori, jaale waa Sénégal gi yëpp. Kilifa gi ñu ñàkk. Fa mu jëm, yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin yaa rabbal.
Mu di Cheikh Béthio Thioune. Jaale ko cantaakon yi, jaale ko njaboot gi, jaale ko waa kër Serigne Saliou, jaale ko yoonu Murid, jaale ko bépp doomu Sénégal.
Umma islamique bi.
Ci gàttal, jaale ko waa àdduna bi yëpp, moom Cheikh Béthio Thioune.
Am na solo, am na solo. Ayca Ndiaye, boo dee da ngaa wax ci suñu sang boobu nga xam ni moo fi jóge démb, mënuñu ci sax di nekkaat di waxaat di waxaat, ndax wax ji moom benn la, ñu ngi koy jàll. Ñëpp, réew mi yëpp la seeni xol tooy. Donc vraiment ñu ngi ñaan Yàlla, Serigne Saliou mi nga xam ni moom la yaakaar.
Amiin.
Ñu yaakaar ko ñun ñëpp, Yàlla na ko teeru ca aljana ya gën a kawe, daal di koy teg ca wetam.
Amiin.
Baan, maa ngi lay ziar.
Waaw, na nga defaat sa waay, maa ngi lay bëggee.
Jaajëf.
Jaajëf jaajëf, ñu ngi lay ziar.
Mbaa mu ngi dox?
Waaw, mi ngi dox, di ñuy sant bu baax, ñu ngi sant bu wér a wér a wér a wér. Di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu ak fu mu mënti nekk rek, ñi ngi leen di béggee bu baax a baax. Ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, waa Pire Sadio Xoor ak ñëpp, ñi ngi leen di ziar. Lépp lu ñu fi xalaas tey fii ba wee at mi di jeex, maa ngi koy may Sadio Mané ak waa Liverpool ak entraîneur ba ak waa Angleterre ak ñëpp ñu doon seetaan match bi. Waaw, Sadio Mané, le meilleur joueur du monde, ñi ngi leen di may xalaas.
Baan Baan, xalaas gi da nga cee am ay partenaires yu ñu xamul.
ñu doxal.
Yu ñu yëgul.
Déedéet, waaw.
Lom mën nga ma ko Mën nga ko wane.
gisee rek noonu la. Noonu leen ko gisee rek noonu la.
Parce que xalaas gi, bu dee da nga koo jaay. Wala dafa am ay sous-titres yoo xam dañ ko bind ci suuf muy dem ci yeneen dëkk.
Ah, lii ngay wax.
Waaw.
Non, ñii ay journalistes yu la yu jógee Allemagne ak Suisse. Ñu ñëwoon, ça fait 3 jours ñi ngi ànd ak man.
Ah, di la topp.
Di topp, di def ay reportage.
Waaw, yóbbu ngeen Pire.
Waaw, ci non, ci sama liggéey Ci sama liggéey, ci sujet yi may xamoon na, xaw na fu ñu ma xamee.
Ah, ci sa liggéey, ok.
Ñëw nañ daal fan yii yëpp ñu ma doon woo avant ñu doon ñëw. Biñ ñëwee tamit gis nañ ma.
Ngay ànd ak ñoom.
Démb daal yóbbu nañ ma teeru bi, yóbbu ma ci ay kii, laaj nañ ma ba may bëgg a dee. Dañ ñëwoon pour jël ay photo, fekk ma ci studio bi ak ñoom seen.
Man moom xam naa ne xalaas gi bu jeexee, incha Allah dinañu fexe jël tamit ñun ay photo ak yow, ndax on sait jamais, jël ak yow ay photo.
Naa ko Njaay, gis naa Njaay di ko catal.
Ndiaye, nañu xool fu nu war a dem, Ndiaye.
Mais am na solo, ay nit yu jógee bi bitim réew koy gis li ngay liggéey.
Ñu topp si la.
Nii dañ ci bëgg a def ab kii kay.
C'est intéressant.
Ah, sant rek, waaw, sant rek de, sant rek. Am na ñu fi ñëwoon doon jël revue de presse bi di ko yóbbu.
Yaa ngi ci yoon wi de. Fii.
Ah waaw.
Xanaa sama ginnaaw la.
Revue de presse ba dem na Bénin, dem na Canada. Revue de presse bi Canada lañ ko tàmbalee de.
Yàlla yoo xam
Revue de presse moom Munich la départ. Loolu kay genre journaliste la boo xamante ne ji fu ñuy loolu garaawul, mais yow yi ngay def nii. Thème de la semaine ba mujj Bayern.
Non man.
Ma ne ko pire ba Bayern. Ba tekki nga nag, macha Allah.
Loolu Liverpool la ci topp.
May ma Remercier wàlla Gourmet di produit Uniparco, partenaire ci xalaas, waa kër Serigne Touba Fall et frère Jili CSB, l'authenticité, l'écran céréal bi nga xamante ne ji dafa bëri ay am na ñetti parfum, muy blé lait, blé miel ak blé banane. Biscuit Bisco également partenaire ci xalaas. Vitamine White di gamme de produits boo xam ne Terra Cosmétique ñoo ko amee. Lampe Economax ak lampe Ariana également ñoo ngi leen di remercier. Magasin Roi du Tissu Kër Yaay, ñiy gunge askan wi, gunge sénégalais yi, di leen sagal saa su nekk ndax tissu yu baax yi nga xam ne amee nañ ko di ko jaay. Sakkanal magasin yi, sakkanal poos yi, yaxanal poos yi, dundu gu mucc ayib, lépp ci innovation. Remercier leen, partenaire la ñoo ci xalaas. Café Touba Bagdad, li neexal koor gi, li tax ñëpp yàkkamtee ndogu. Ginnaaw yool bi Yàlla di joxe ci koor, Café Touba Bagdad ci la bokk, ndax café gu jaar ci yoon. Épice saf na. Keroog maa ngi leen doon wax yan ak yan a ci nekk. Ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ñu di ay partenaire ci xalaas, Ababacar.
En tout cas Ndiaye, man bëgg naa ñu ànd man ak yow ca Ngaabu.
Waaw, nañ fa dem rek.
Waaw, defi.
Ndax démb confiance gi nga amoon démb ci teel a yeew gi rek, yow rek gëm Liverpool. Baan mii démb daa ruuxoon. Ay non Kenn du Messi ak Messi, mais yow rek nga yeew gëm Liverpool.
Ah, man démb li wax.
Ah mais
Am na foo ko teg.
Déedéet.
Après faaw ñu waxtaan, après maa yow bàyyi rek ba xalaas bi jeex.
am na lu xam gaaw la dëkk, am na mu xam, mais wax naa leen ni le carrément Sadio Mané dàq football Messi, te démb war na ko. Ah mais way door ko 3 4 0. Man xanaa xam nga kañ laa ndogu. Bi may ñëw quartier général ci laay doog a ndogu. Match bi yëpp maa ngi uuf télé bi.
Leen de xam naa ko.
Waaw.
El Hadji Ousseynou Diouf.
Waaw.
Ku xam football la. Néew ma ku mën football la, loolu moom waxatuñ ko.
Waaw.
Moom romb nañ ko.
Ku xam football la.
Lu mu waxati?
Bu ko seetaan canal mu ne 15 premières minutes yi, bu ci Liverpool dugalee, Barça dana ñàkk match bi.
Waaw.
Ah, Alaaji tamit day ndaanaan di.
Ah mais noonu la ba deux fois ballon d'or africain. Loo wax ci football ñu war ko bàyyi xel.
Ah yow loo wax nga ne Alaaji ko wax.
Xalaas bu ñuy doore.
Yow sama gars yi laa la bëggoon wax, waa Sakanal magasin.
maa ngi doon
Mais il paraît dañoo wàññi prix ya. 15% lañ ci dindi ci produit bu ci nekk.
Fexeel ba boo tuddee Sakanal magasin, na nga tuddaale yëpp.
Waaw. Waaw, yeneen yi bu yeneen yi jotu Boros.
Mais li tax ma boros leen, xam naa leen baan. Waaw.
Bu leen boros.
Déet, borosuma leen de, ñoom kenn du leen boros, mais dama ne.
Ah.
Li tax ma yem foofu noonu pour le moment.
Waaw.
Xam naa leen.
Dafa am lu ñu doon denc de, yàq nga surprise bi.
Bu fekkee da ngaa jot ci carte presse ak prépayé.
Yàq surprise bi.
Non, jotaguma ci nag, maa ngi koy xaar nag.
Yàq nga surprise bi.
Waaw.
Loolu nga may wax ci pet.
Suma non.
Bu ko defee ma wax la 15 pour cent yi ñu wàññi ci produit meew yi ak café gi.
Non Ndiaye jotuma ci Ndiaye, bàyyil dama taxal. Xam nga démb kii li mu wax ci Pape Hann, li mu wax ci Seydina Mohamed ku tedd ki ca rafetaay ba, muy lim di lim di lim di lim di lim ba fin ba mu Ndiaye ree ci plateau bi. Ñu ni ko looy ree? Mu ni li ñu wax ci Seydina Mohamed lépp ci rafetaay nekkul ci Ndoye Bane.
Ay.
Xam nga ni kii boy bi yab na ma quoi.
Foofu kon damaa rëcc de.
Man ko nag, ma ne Pape Cheikh nag, man nag sama ñaawaay bii, xam naa ne damaa ñaaw, moo tax may jéem a baax.
Foofu damaa rëcc de.
Munoo ñaaw ba pare bon.
Foofu de, bu ma déggoon foofu dinaa woote.
Waaw.
Foofu damaa rëcc de.
Waaw, xam nga soo ñaawee da ngay jéem a baax.
Foofu de damaa rëcc, bu ma déggoon foofu damay woote témoigner, def sama témoignage rek si ñu am
Booy gis nga. Booy nag Commence à me pomper l'air.
Nan doxal. Respect, respect.
Voilà.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu baan.
Jox ma Ablaye Diop.
Maa ngi jégalu baan.
Dañuy wax démb ca télé ba. Yaa ko indi fii baan.
Wujju Non, booy bii.
Maa waaw.
Xam nga guddi li ñuy liggéey naa ko kar.
Yow ak moom.
Quartier général jeex, ma kar ko. Prépare-toi.
Yaakaar moom.
Lay Diop.
Ay
nañu jox ndaw soosu nga xam ne moo fi ñëwoon.
Borom biir bi.
Waaw, borom biir bi. Te tuumaaloon wujju wa. Ñun nag xam nga ñu ànduñoo ak borom biir bi, ànduñoo ak wujju, ànduñoo ak jëkkër. Ñun daal dañuy wax ku wax.
Ñu indi teg.
Ñu indi teg. Borom biir ba wax na. Jëkkër ji ñëw confirmé. Waa ka ñuy jiiñ nag mooy wax tey.
Moom dafa xam ni moom la ñuy waxal.
Waaw.
Te kenn waxul turam.
Waaw.
Xam na ni moom la ñuy wax.
Xam moom, xam ne moom la ñuy waxal.
Ayca.
Déglu ko.
Am boobu sama wujj la, mooy sama ñetteel, man maay ñaareel bi. Sama ñetteel ñëw fii nag ci rajo bi, li mu wax dara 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 takku ci, tus takku ci. Ma fay sëy ba Yàlla dogal moom mu ñëw seetlu ko, mu jaaxaan, mu foog ne sax daa nekk jigéenu wérit. Mu ne ko: "Waa diw, lu nekk ci sa biir bi?" Mu ne ko: "Yaay de, biir bi yàgg naak man, biir bi daal yàgg naak man, dama feebar, mu yàgg ak man lool." Meer bi ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waa." Mu ne ko: "Ah, man dama foog ne dangaa nekk jigéenu wérut de." Mu ne ko: "Déedéet." Kon bu dikkee tey naan maa ko def li ko dal, loolu amut. Man xawma lu dugub akam soow, mais jëmm ji lii mu ma accusé, lii nga xam ne moom la ma tuumaal, metti na ma ba ca kanamu Yàlla. Lii mu li ko dal maa ko ko def. Man itam ma waat ci Yàlla ne ko lii ko dal sama loxo laalu ci. Yàlla mi nga xam ne nag mooy ateb jaam, te li mu leeral mu leer, yal na sunu boroom atte nu ci kaw suuf, yal nañu Yàlla atte. Ñu nekk ci kër gi am ay problème. Su ma toggee du lekk, mu ne suur na. Moom su toggee fiiril ay jënam ba mu neex, mbaa mu def omletam, dugal ci néegam, taajal ñu ne ñu kaay leen añ, du añ. Bala leen su toggee ba mu ñor, teg ca waañ wax ne bu ngeen xiifee lekk. Ma ñëw di ko def, di ko def ba dalatul sama xel. Léegi su yekkee añ bi ne añ leen, damay tàng ndox wis ci sama kanam, bàyyi samay doom sax duma leen wisal, ma daldi lekk. Di ko def ba benn jour bi mu yekkee añ bi aw néegam, bi mu awee néegam, ma jóge sama néeg xeli ci Glacière bi may fanaanoo ndox, gàddu kaas bi. Bi ma ñëwee, bi mu gisee kaas bi la ñëw toog, ma wis ci sama kanam, gisalu ma sax xele yi. Mu ñu xuloo ca, ñu waxante ca, mu woo jëkkëram daldi ko expliqué. Ba ma jëkkëram wooxee laaj ma, ma ne ko waa maa ko def, ndax saa wu toggee, su ma toggee du lekk, te su toggee day ber ay fiiriram ak omletam néegam di lekk. Dem ba loolu dalatul sama xel, moo tax ma doon wis ndox. Dama ko mësa dégg ci mag. Bi ñu ustuwaaroo, ma génn di bale ji. Bi ma génnee ñëw ba ci boppu koñ bi, mu taxaw fi ne ma wàcceel sa doom ñu xeex. Bu ma nee wàcceel sa doom mu xeex, ma waññeeku waat ndànk ñëw ba ci kër gi, woo jëkkëram wax ko ko. Ma woowee jëkkëram wax ko ko, mu ne ma waa moo la tooñ, ndax warulaa dab naan la wàcceel sa doom ngeen xeex. Ki ma seyal ab taawam sax moo ma mag. Ma dégg sama ndigalu waajur nag, dem seyal ko te Yàlla rekk tax. Mu takk kii nga xam ne moom la jële Dakar. Ba mu ñëwee ba tey nag, amuma jàmm ak sama boroom kër, amuma salaam. Fu mu xalaat ne bu fa duggee ñu feewaloo rekk, dugg na fa. Dugg sama digganteeg sama boroom kër complètement. Amatuñu jàmm, amatuñu salaam. Defalatuma dara, guddilatuma, bëccëgalatuma. Ma nekk ci kër gi di ko muñ. Defalatuma dara daal. Ma nekk ci kër gi di ko muñ te jural ko ay doomam. Mosut ma dégg ci affaire yi, mosuta am détail yu mel nii. Guleet mu am mu takkee jabaram ji. Léegi kooku dama koy bàyyeek Yàlla. Comme mënuta gëm li ma ko wax, dama koy bàyyeek Yàlla mi nga xam ne moo mën a àtte, mu àtte nu. Dama foogoon ne kuy sëy ak nit, am ak moom ñetti bant, ngeen am 8 at, mu toog ci sa kër di la sëyal, bu dee benn fan sax nga nekk ak moom, war ngaa xam jikkoom. Comme que nag xamul sama jikko ba nii nii, jigéen détourner ko, jigéen tourné boppam bu gëmuma, dama koy bàyyeek Yàlla. Mais man sama jëm xam naa li ñu may jiiñ. Bu fekkoon ne loolu rekk mooy lëndëmal sama bàmmeel, ma xam ne sama bàmmeel leer na nañ. Muy ndox mi ma wisoon ci kër gi. Ñu ne dañoo dégg ne boo liggéeyalee nit ku baax ba pare, ñaq woowu ngay ñaq foo ko sutti, ku ko jéggi sa yaram araam na sawara. Ma xayo seen yére yi bam set, jël ko wis ko ci kër gi ak buntu kër gi. Bi mu ñëwee yem ci, woo jëkkëram wax ko ko. Jëkkëram woo ma, laaj ma, ma wax ko ko, ne ko maa ko ci wis. Mu ne ma lu tax? Ma expliqué ko. Mu ne ma amoo benn droit di wis dara sama kër. Ma ne ko maa ngi jiglu ndax maa la tooñ. Kon mu woo xele yi laaj leen, ñu wax ko, ñoom ñoo ma ko wax. Jëkkëram ne na foofu la sukkandiku, mais bu fekkee ndox mu bon la, li may wut ci ak àdduna Yàlla bu ma ko am. Bu fekkee lu bon laa ci jublu woon, li may wut ci kër gi Yàlla bu ma ko am. Man xawma lu bon, nampuma lu bon, famille bi ma bokk kenn xamu ci lu bon. Ma def kenn lu bon, mais ku ma def lu bon rek yàlla na këppuwaat ci sa kaw. Te li may ñaan Yàlla, yàlla nañu saa boroom àtte, yàlla nañu Yàlla àtte ci kaw suuf.
Ah.
Waaw, moom weddi na affaire yi. Xam nga
Weddi wut de. Li jëkkër ji wax ne moo ko suy, nangu na ni moo ko suy.
Waaw.
Nañ ko waxee moom noonu la ko dindee.
Waaw, nee na daal la mu doon siiw ca boos ba bool ba Moom moo ko def.
Intention yi.
Waaye du dara dem, maanaam defu ci dara. La mu doon leen doon siiw ci biir kër ga tamit, ndox maak yooyu moo ko def. Waaye du maanaam jubluwu ci maanaam Du jubluwu ci lu bon te musul def kenn lu bon.
bon.
Ndaw sa wujjam ñetteel ba wax na jëkkëram dëggal la ke xaw ma dafa far ak moom, xaw ma dafa dëggal confirmer affaire ya, mais moom ñëw na wax ne ni daal ñu ngi noonu jublu.
Léegi man dafa am ñaar yu ma jaaxal.
Waaw, ñëw.
Moom femme bi ki mu jeex, heure buy wax danaan jëkkëram wax ma, jëkkëram wax ma. Ñoom ñaar xanaa bokkuñu jëkkër?
Ñoo bokk jëkkër, ñoo bokk benn jëkkër. Ndaw sii doon wax mooy ñaareel. Ki am problème mu biir bi moom mooy ñetteel.
Mais Aaw ba moom kenn tudd ko ci coow
Mooy ñetteel.
Aaw ba moom ma nga toog jàpp njàmbaram moom.
Awa yaay la.
Waaw, ma nga jàpp njàmbaram.
Léegi ñoom bu ñu xoolee ci ku njëkk ki, duñ xeeb seen bopp.
Awa yaay la.
Vraiment, vraiment.
Ñoom, c'est-à-dire ki ñu xajal mu dugg.
Waaw.
Ak ki bëgg a ñëw tëj buntu bi. Bu ñu nekkee di xiiroo ko ŋaayoo.
Ki leen fa njëkk.
Bu ñu xoolee kooku, duñ xeeb seen bopp.
Ah, kooku day.
Xam nga man duma àtte kenn. Mais sañ naa joxe sama xalaat. Mais kii ma dégg mu wax.
Waaw.
Li ñu ne moo ko def. Nuroowul ak i waxam.
Niruwul ak ay waxam.
Déedéet.
Waaw.
Liñ ko jiiñ ak moom ni mu waxee.
Liñ ko jiiñ ak ni muy waxee. Nuroowul.
Niroowul.
Néew ma defu ko de. Néew ma moo ko def. Mais man su ma ko doon tuumaal 10, dindi naa juróom-ñaar.
Ci sam xel.
Xam nga nag, comme li ban di wax, kër yi dañoo xumb.
Weesu na xumb.
Kër yi dañoo xumb. Parce que kële lim koy jiiñ mooy nee na dafa bëgg mu jóge ci kër gi, te yaakaar naa ki neewil sa biir pexe jëy la ci kër gi jaaxalu. Est-ce que biir ba foofu la newee?
Dëgg la de.
Est-ce que biir ba foofu la newee? Moo tax li ma leen di wax rek, àdduna loo newul jàkk tee.
Doo xam sax.
Tegoo ci sa bët. Fekkee woo bañ koy def, bul ko gëm ci kaw yi.
Xam sax. Doo xam sax en tout cas.
Mais histoire bi yéeme na trop.
En tout cas daal damay wax ni ñoom duñu seen bopp amuñu jàmm, waaye duñu may seen borom kër jàmm, du noppalu ko, du noppal seen borom kër.
Mais loolu mooy erreur bi nag. Man koo mayul jàmm ma wut ko.
Mais du noppalu ko njaay, du noppal seen borom kër.
Dañ fee nekk di xiiroo ŋaayoog tuumalanteek kii ak nangam sangam. Da ngay tey aawa ba rek bàyyi leen.
Encouragé wuñ ma de, ñoom ñaar ñi encouragé wuñ ma.
En tout cas.
Ci ma wuti.
Non, sama wax jaay ñëwaat rek. Femme yàq femme.
Dëgg la de.
Non, mais loolu wóorul sax, wóorul sax ndax.
Daal yàq femme.
Wóorul sax ndax kii li ko dal kii yee ko teg.
Waaw, kenn xamul.
Jëkkër jiit fu mu joggi ba tax mu confirmer ko. Moom it lu jaral lijjanti la.
Confirmé na ko.
Am na góor ñoo xam ne dañ leen di moom.
Kañ naan mooy sëriñ ba sax. Jokkoo nañu, waaye dañu ma bul ma enregistré, wax ak man. Man ko noono, ñun du dan ñuy woo rek ñu enregistré.
Lan la la wax?
Waaw, expliqué na ma daal, moom dafa rejeté affaire yi. Wax Ni moo ko def.
Mooy sëriñ bi ne moo ko def.
Lan la la wax?
Kin ni moo ko def. Papaam xaw ma magam mooy seen sëriñ, ñoom mooy seen kilifa. Mais daf ko weddi, teg ko fële ni loolu amul.
Lan amul?
Wax maanaam que ni dañu moom moo doon def liggéey beeg affaire yooyu noonu.
Li femme bi wax kon moom.
Nee na moom liñ ne moo neewil biir bi moom def.
Moom nee na defu ko. Waaw, loolu daal la weddi. Waaye nag femme bi woo wax waxoon na ma wax, woowaat na ma ni ma dina ko weddi waaye moo ko def. Waaw, ku def nag fi mu nii ñoom ñëpp wax nañu, tëj nañ, ñun tëj nañ ko, dootuñu ci waxaat.
Dañuy faral di wax ne gàllaaj wala ab liggéey boo ko weddee mu toj.
Ah, kon de toj na.
Kon bu dee liggéey am na fa.
Koy na.
Bu dee moo ko defoon du ko weddi. Parce que
Kon daal fii ak semaine su biir ba reesee rek.
Ñu jàpp ne moom la woon.
Ah, man de dama leen.
Baan ci koor laa nekk te 28 jours a ma des, du ma ko yàq ndax yii jiiñu ma kenn lenn.
Ah. Njaay Njaay ngoog. Toog une semaine liggéeyoo di tappale naan damaa feebar.
Tout cas, Ndiaye.
Dara.
Ndiaye, en tout cas réew mi foo xoolee fi réew mi toll ak ni réew mi doxee, nga xam ni ñuy def lu baax rek am solo.
Ah, jamono ji di ku baaxul perte nga.
Wallaahi.
Man de ginnaaw damaa ñaaw ba Njaay di ko wax ci télé bi na daal damay concours baax.
Li métti na la de, ay ci nan dem ñu yeggali.
Yàlla xam na ne mosuma koo wax de.
Munumaa ñaaw ba pare di bon.
Mosuma tudd ab ñaaw.
Ah, waat na ci Serigne Saliou.
Te dinaa la ci sama ñaaya bi naa la ci musa porter plainte.
Kon yow bëgg nga koo porter plainte kon yow.
Commandant Insa Seck.
Waaw.
Section de recherche. Sama plainte dina ñëw ci yow ak Njaay ak mo ak.
C'est que baan yow da ngaa bëgg lan sa ñaawaay bi ñun ñu miis ko ba bañ di ko waxtaane wala lan?
Garaawul.
Lu tax nga bëgg ñu ko forcer yow?
C'est le Non, Forcé wu ma leen ko.
Damaa ñaaw, damaa ñaaw.
Mais ginnaaw bis mu ne ñu tudd ko.
Waaw, mais lan moo tax ñun sama ñaawaay waxuñu ko ci xalaas lan ne nga bëgg ñu forcer man damaa ñaaw, ñun nit ñi woor.
Waxuma damaa ñaaw de. Njaay moo ma agressé ci quartier général bi te baalu ma ko.
Nan dem ci xalaas bi topp.
Waaw, technicien bee ma gën a ñaaw fopp te tudd leen ko laay jóg.
Gis nga Li Père Golbert doon wax nee na ay saasumaan ak ay bogos ak ay gentleman ak wax ju yàqu la.
Comme
Nee na xam nga lan mooy fulla góor?
Waaw.
Ñeme dépense.
Waaw, mooy fu la góor.
Ay dëgg.
Mais Njaay sax man dama man dàqoo ma. Démb bi toog jàkkaarloo na ma ak yow quartier général, xool la, taal portable bi, photo sama bopp, xool sa kanam, xam ne yow mi dàqoo ma. Dinañ def benn ko ci Instagram bi.
Ablaye Diop, Doo dugal-
Instagram bi maa ngi Njaay ku gën a nice.
Doo laal Chéri bi, ah, ma am lu ma lijjanti fii nga ñëwaat.
parce que gis nga.
Incha Allah li ñu waroon lijjanti lijjanti nañ ko. Ay waxi ñaawaay moom kenn dootu ko fi déggaat. Baan nañ dem.
Yàlla doon defar bopp bi.
Baan.
Ablaye Diop, kii dafa yoroon ay sànc muy dox, muy liggéey muy dox, waaye dañoo dem ba fi mu nii dëkk ba mu dëkk, dëkk ba mu nekk, nit ñi dañ ko commencé di ko jiiñ franc-maçon, naan daa am dafa yore jaan, maanaam dafa yore jaan, maanaam diaboliser nañ ko ba nga xam ni def koy affaire ba nga xam ni moom këram sax mënatul egg, te moom moo ay immeuble la daan tabax.
Sénégal la.
Waaw, déglu ko.
Jox ñu.
Da ngeen nii parce que ñu ngi topp sama kaw di liggéey lépp, samay dombaay ñu ma ko def. Yàlla dafa def ma doon def entrepreneur bâtiment la doon def, ba léegi maa ngi koy def sax, mais bi ma koy def 10 at ak nii ñu topp sama kaw di ma yàqal. Commencé naa liggéey, am samay sànc, macha Allah, di liggéey, ñëpp naw ma, may liggéey di liggéey. Ma dem ma dem ma dem ba commencé liggéey benn kër sama kër. Bi ma commencé liggéey sama kër nag, commencé mool samay mool, jël ab laar def ko ci biir ndox mi mool ba yóbbu ko ci sama benn vieux bi ne ma lii bàyyi ko, diw moo ko def, mais bàyyi ko Yàlla. Ma bàyyi noonu, ma dem ma dem ba ci biir def fondement, ñu defaat ab galaaj ci biir galaaj ji, benn butéel moo noonu ci biir, ñu dindi ko. Ñu dem ma dem ba ci biir encore, ñu jiñal ma ab maanaam bi leen ma franc-maçon la, dama yor jaan, dëkk bi ñëpp di ma daw. Des fois damay dugg jàkk sax, nit ñi di ma moytu, ma am ci kersa lool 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 lool. Sama lépp ñu tëj ko, sama buntu tëju liggéeyukaay yëpp ñu tëj ko. Ndoy ban damay waxaale sànc sax bi ñu war ma ko jox tey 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 tey, suba ma gis keneen di ko liggéey, sama lépp tëju. Ndoy ma commencé liggéey sama kër, sama kër, sama kër benn nii nii nii, sama kër a ngi nii, pour mu àgg sa problème la, sama lépp la ñu tëj. Ba ni may wax yow nii nii, Yàlla xam ne sama kër am na benn boppu béy bi ñu fa gas, bu nga foofu ñu gas te xamoo fu ñu ko gas, ab boppu béy bu ñu fa gas def fa ay débat def ko ci biir. Ndoy ban dox naa ba recherche ba gis sama tur ci taatu guy bu ñu daaj sama tur, ñu daaj ko ab pont ci taatu guy. Ndoy baan ñit jël na ci benn xale yónni ko ci man, ne ko dama ci diw, nee na nga may ko 100 dërëm, may jël 100 dërëm boobu ñu jox ko pour mu nekk te diw moo ko yónni, ndeen yónniwu ko, mu jël 100 yóbbu ko ci sëriñ pour yàq sama loxo. Ndoy baan mënu ma téye benn xaalis sama loxo ba mu toog ci. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla ñaaw na. Léegi nag loolu actuellement nii suma kër, même kër gu mag bu ma dëkk, gas naa ci jàppukaay ba gas bu fekk fa ay gàllaaj yoo xam ne sama tur moo ci nekkoon. Gis naa ci ñetti nen yu mën tegoon ci benn yoon boo xamante ni ay xaatim sama tur moo ci nekkoon. Nen yooyu fi ñu ko tegoon juste benn oto moo fa jaar, oto boobu ba léegi dafa paan moteur. Jënd nañu sama tur teg ko ci ay benn sëf yoo xamante ni sëf boobu dañu ko aj ci ay xeer yu xonq lañu ko sëf pour su ma xëyee bañ a demati fenn. Ndoye Bane, damay ñaan ci Yàlla, man de fayontewu ma, xeexu ma, defu ma dara. Damay ñaan ci Yàlla su ma amee ku ma mën a dimbale ci Yàlla tax liggéey yow mu dindi ko sama kaw, mu jàppale ma dindi ma ko sama kaw. Man sonn naa trop trop. Dama fa sama waa kër dañuy toog bi ak na ma sama jabar damay toog yàgg mu ne ma waa li ngay liggéey foo koy def yëpp, damay demal rek, demal rek, demal rek, demal rek ba kañ. Dama lay ñaan li lay war a suuli bu amee sëriñ bu ko mën a dindi, dama lay ñaan li lay war a suuli dama ko dindil. Dama sonn trop trop trop. Sama client yi ma amoon yëpp, Ndoye Bane, dem nañu wàcc ma fi. Mbooloom client bu ma amoon ci sànc bu bâtiment rek wàcc na ma fi dem. Client bu ma am sànc bu ma jël coow ak moom, nga loolu métti na trop. Ah, maa ngi jégalu bu baax nag. Léegi nag actuellement nii nag gërëm naa leen, sant naa leen, am naa ci yéen yaakaar trop.
Njaay.
Ban.
Réew maa ngoog.
Yow loo ci gis?
Ay mbokkam la ko jiiñ de. Ay mbokkam daal la ko jiiñ. Parce que affaire yi biñ ko dégloo Njaay, jéem nañ ko tànqamlu. Mu woowaat ma ni ma xanaa dama bokkul ci sénégalais yi. Li may dund laa leen wax.
Na wax na dëgg de, mu ne ko wax na dëgg de. Karama ko jànke, yow loo ci gis?
Kon mboq yàq mboq.
Ah, man de Ndiaye, man sama dafa am benn wax joo xam ne dama ciy faral di toog di ci fo. Man nee naa man bu ma dundaatee ci réew mi 5 at ci lay yem.
Ëpp naa wax.
Waaw, man Amérique laa bëgg a dem wala nekk foofu. Man yaakaar naa ni foofu ngay amee jàmm.
Amérique.
Waaw, parce que nit ku ne Waaw, mais loolu ma bañ a dem fenn, ma xëy liggéey wàcc di dem sama kër.
ci digg mbedd mi lañ lay fetal ga dee. Ñu fekk la ca kër ga.
Waaw, kon ma dem France.
Lii moom fu ko Yàlla ne fa lay yem, fa lay yem.
Mais c'est que Ndiaye, gis nga réew mi parfois da nga ci dégg ay wax yoo xam ne Waaw, da ngay découragé daal.
ci découragé. Mais xam nga Man lu ma ci njëkk a jàngat, Xaw ma de, xaw ma ndax noonu la am déet, mais waa ji li ko dal moo ko teg boppam.
Déet waay.
Lim fi jàngat yëpp, c'est psychologique. La ma daan am amatuma ko, dañ maa yàq, damaa jox kii 500 mu bëgg a def lii da.
Da ngaa bëgg ne bu Yàlla ne lii moo war a am, looloo war a am.
Kurpañ bi lay rey buy ñëw doo ko gis. Kurpañ bu nit nàkk jëmale ko ci yow, nga gis ko fente sëgg parce que waru la woon a gaañ. Am na yoo xam ne boo ko defee sa bopp, loo rek ngay gis. Man su ma defoon sama xel mi que Ndoye Bane mi daf maa bañ, lu ma yàq rek lay def. Même su ne ma da ngaa gudd, Yàlla na nga gudd foon, ma ne dañ ko koo digal. C'est psychologique. Gis nga, buñ gëmee Yàlla, jël lépp teg ko ci loxoom, dañuy noppalu.
Mais nag Njaay.
Kii li ko dal, bu dee 10 la, neuf yëpp moo ko teg boppam. C'est-à-dire daf ko yenu. Non, parce que gisoo amu ci musu la ne damaa dem fekk diw mu toog ci sëriñ.
Waa man, fu nit di jooyee problème am, fan la nit di jooyee problème am?
Mooy li ma ko bëgg a ñaan mooy li mu def ci xelam na ko dindi. C'est-à-dire bu moom problème am moo ko mën a faj.
Mais Ndiaye, yow kii am ay preuve am ne la otoom romb na nen. Oto ba panne moteur.
Ñaata oto ñoo nekk
nit ñaan na ko xaalis mu may ko, nit kooku yàq ko ba loxo mënatul génne.
Non, dane da koo bëggoon a yàq.
Waaw kay, waaw kay.
Ñaata oto ñoo nekk ci garage mécanicien yi, def nañ fa plus de 10 ans panne moteur, dañoo jéggi nen.
Déedéet, dañu ko borom moo amul lu mu jëndee moteur.
Non, tombé waral ay gaf.
Njaay.
Ban loo gëm mu gëm loola.
Njaay.
Nañu bàyyi di gëm, neew ma gàllaaj amul.
Ah, baax na.
Neew ma gàllaaj amul. Gis nañ fi ku maamam ñaanaloon nit mu dem Italie, ci cabine buntu Pikine la mujjee.
Loolu de ñun wóoruñu, ñun loolu wóoruñu ñun.
En proposition la rek, yaa ngi dégg.
Njaay.
Mais nag jël bëgg a jël gàllaaj janu ko, wala ñu bëgg a jël ay xarxa fuufa ki maama na ki liggéeyante def ko suñu at suñu bopp bi.
Dëgg la tamit
daf ñuy tardeel. Nañu jël Yàlla jiital ko.
Dëgg la tamit de.
Waa ji néew ma defuñu ko de, mais li fi wax yëpp defuñu ko.
Dëgg la tamit de.
D'accord, loolu moom li nga wax moom dëgg la. Def ko ci sa bopp De trop, jiitalal Yàlla, xam ne lu ñëw Yàlla la.
Jiital Yàlla.
Mais des fois tamit nga gis yoo xam ni da leen lii nii sa mbokk mi loxo nga Xam nga démb-
Loxo nga ca, waaw, loolu weddi ko. Loolu weddi si ko, mais loolu même ku mu dal ci àdduna.
Ndiaye, est-ce que xam nga am na ay nit ñoo xam ne bu ñu yeewoo, balaa ñuy def dara dinañ laal sunguf mbaa ñu laal ndox mbaa ñu laal reen. Balaa ñuy def dara duñ julli. Duñu ñaan ci Yàlla suñu borom. Balaa ñuy def dara laal reen. Fu ñu leen mënti woo ci àdduna, ñu war a seeti président mbaa directeur général mbaa ku mënti doon, duñu julli ñaan Yàlla, duñu ànd ak njàpp, duñu def dara, dañuy laal reen.
Ca reenee lañ yaakaar.
Xam nga, par exemple meuble importé yi ñuy jëlee bitim réew di ko dugal ci réew mi, ay fauteuil ñoo ci gën a dox, salon. Menuisier yi réew mi li ñuy defar lal moo ci gën a dox. Xam nga lu tax? Meuble importé yi amul ron lal. Meuble yi menuisier yi am na ron lal, ron lal yëpp saafara la ba fees dell, biteel yi lañ farangale.
Bopp lal yi nag.
Nit ñi moom ku xëy di nga laal biteel, ku laalul biteel da nga léemu, ku léemuwul di nga fa sangu fanaanal.
Te kenn du ci yor julli ñaar rak wala nga yor ci am njàpp.
Mais dañuy julli, am na ñoo xam ne dañuy julli sax, mais am na ñoo xam ne
Mais yenn gëm gàllaaj yu ëpp yi day tàddal doomu
ak jaamu Yàlla sax nag.
Te gis nga Njaay.
Gis nga dem ci tanikat mu tani la nga gëm ko. Xam nga luñ ci wax? Di nga jaamu Yàlla 10 guddi xaw ma juróom ñeent 40 guddi yoo xam ne Wax léegi loolu nag lu ko fi jar.
du ko nangu.
Gis nga Njaay, biir kër yi moo doy waar te xumb. Jalousie bi ci biir kër gi la njëkke. Njaay, dem maa ngi naan la dama am benn lu ma war a wax sénégalais yi, ngeen ni ngeen ndengeeñ ma téq ma téqum biir.
Message bi ay ca non dañ la woon bàyyil ba tey.
Déglul waa ji.
Jox ñu.
Wax dëgg Yàlla, nga bëgg a gàddu mburu, gàddu café, gàddu sukkar, gàddu añ, gàddu reer, di fay courant, te moo ne ay ponkali mag jëm ma nga fa, aw nit a nga fa itam ñoo xam ne lu mu dee dee xaaju mburu kenn ku ne war koo mën a jënd ndékki, moom war nañ koo mën. Café gu ñu ndékkee itam waru caa te kenn ci ñoom. Loolu ak yàq la ci ki koy def, ndax mu ngi rey boppam, mu ngi yàqub liggéeyam, te la mu koy yàq itam mën naa ñàkk, ndax li mën a ñàkk mooy loo xam ne boo ko bàyyee mënal lañ ko seen bopp, te nit daa war a mën bopp, daa war a mën dara. Kon war nañoo xoolaat tëgginu kër yi gi nga xam ne moo daaneel borom kër yu bari, moo sonal borom kër yu bari itam. Fexe ba kër gi ci boppam ni nga ko yore du diis ci yow te du yàq dara itam sa liggéey, bu dee entreprise itam du ko daaneel. Te mooy kenn ku nekk na jàpp ci la mu war a jàpp, kër gi dana neex, dana woyof te du sonal kenn itam. Waaye itam du yem ci loolu rek, waaye jëmmi courant kër gi dong, facture bi ngay fay, bu dee kër gi junnee ci jaadu woon da nga fay 10 000, 10 000 yooyu 9000 am na fu mu xajoon. Waaye lan moo la yóbbee 10 000 yooyu? Mooy ak yàq. Duñu branché mukk ab prise ba rocc ko. Benn émission day am wala leen lu waa kër gi ñëpp war a seetaan, juróomi kër ci néeg, kenn ku ne taal sab télé, taal ventilo, taalub lampe, bokk leen la ñuy suivre itam. Compteur bay daw saa nag. Duñu roof mukk ab prise ba dee branché ko. Xale yi sax xamatuñ génn ci néeg fay lampe ba.
Néeg boo dugg ventilateur ba guddeeg bëccëg suba ngoon ma ngay tàkk, ci paan la dëkk. Di ak yàq goo xam ne itam ñu ngi la koy yàqateel, te la cay bàyyi ko itam moo naa delluwaatoon sa poche dimbalee la ko ci dépense kër gi, baa mu dimbali, baa nga dimbali ko ko sab liggéey, ndax fere yi la war ci kër gi moo la war fa ngay liggéeyee. Muy ay xeeti yàq-yàq yoo xam ne daal buñ ci nekkoon suba ba ngoon du jeex. Loolu lépp nag buñ ko boolee mooy nii Sénégal di doxee ak nii ñuy doxale ak suñu yu mënti ñàkk yii, bu ñu ko toppee duñu dem. Bu ñu demul it ñooy dañuy taxaw dong, buñ taxawee ñoo ci lor rek, yàgg naqar, yàgg metti rek, yàgg jooy, stress, yàgg ñoo rey dong nag képp képp.
Xanaa xalaas bi waa Senelec ñoo ko commandé.
Daa xam sama kër xanaa kii.
Xanaa waa Senelec ñoo ñu koy may. Bi spot bi.
Kii li mu wax gën naa gudd lii.
Ma ne xanaa Senelec ñoo ñu ko may.
Lu tax?
Ñoo ko fi indi.
Lu tax?
Ah non, damay laaj rek.
Kii dafa wax ci dépense yi ci biir kër gi, maanaam da ngay gis benn kër goo xam ne benn nit Benn nit ko yor.
Wax na ci courant de. Taxaw na ci courant lu yàgg de.
Waaw, wax na ci courant, wax na ci maanaam dépense yi la bëgg a wax en gros. Nekk ci benn kër, l'homme mi kese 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 nekk ci kër ga, di fay courant, di fay ndox, di joxe dund.
Yanu kër ga ci
Yenu kër ga, te am ay ponkal yoo xam ne ñi ngi ci biir kër gi, suñu téyee l'homme du yëngu.
Ba pare ñoo lay yàqal.
Te ñoo lay yàqal, ñoo lay sunguf di la ren, te yaa leen di dundal.
Ñooy toog ci boolu añ bi daal di ñam ne cim lii neexul.
De neexul, te xëyuñu gontuñu. Tëdd di nelaw di kii ba asamaan set, ba asamaan set, xëyuñu gontuñu.
Lay dëgg la.
Au lieu que ñu xëy suba dem wuti liggéey, jàppale ki nga xam ne mooy ja moom seen mag bu góor wala seen cousin bi nekk ci kër gi di joxe dépense guddeeg bëccëg, suba ngoon, di fay courant, ndox, duñ ko def. Dañuy takk seen jeeg ut télé ca néeg ba. Dañuy takk, kenn ko ne takk jeeg ut sab télé ci biir néeg ba, fayuñu courant, fayuñu dara de. Su wiiri wiiri commencé wala film boobu wala quartier général, ñoom ñëpp ku nekk taal sa télé sa biir néeg di seetaan.
Ak sa ventilateur.
Ak sa ventilateur. Te soo leen ko waxee ñu mere la, bàyyi la. Mais loolu mooy lan? Te xëyuñu gontuñu, même suñu amee dara sax iñaane nan la koo jox ne la yokk ko ci dépense bi wala yokk ko ci fayum courant bi, yokk la ko ci fayum ndox mi. Benn kër, benn nit gàddu lu mat 30 personnes, te ñoom ñëpp ku la ci téye ma la doo yëngu, te kenn yéene wala ci jàmm.
Xam nga lu koy faj?
Waaw.
Ki nga tane di ko dimbale.
Waaw.
Mu iñaane la ko.
Waaw.
Ba fat fu àdduna bi mën di yem, yaa koy tane.
Waaw, continuer di def li ngay def.
C'est-à-dire buñ la fayul, Yàlla fay la. Parce que di nga sonn nag, di nga toll foo xamante ne ji da nga naan su ma yëgoon wala lii lu ko fi jar. Mais ku nekk ci mbaax da nga ciy sax bu la ci nit ñi génne. C'est-à-dire booy def ngir Yàlla, nit mënu laa tax a bàyyi. Booy def ngir nit nag, nit mën na laa tax a découragé.
Mais nag gis nga Njaay, Sénégal kër yi niñ ko tëggee du dëgg, du yoon. Kër yi niñ tëggee kër gi, kër yi du dëgg, du yoon, niñ façon bi ñu tëggee kër yi. Da ngay gis baay nekk ci biir kër gi, yor yaay, yor sët, yor doom, yor ñëpp ci pension bu ndaw. Mouhamed Ndiaye nekk ci kër gi di xale bu góor, di góorgóorlu, yor waa kër yëpp. Xoolal waa bitim réew. Ñun waa Sénégal, ñun ban njariñ lañ amal waa bitim réew? Moodu moodu yi, heure bu luñ liggéey yónnee ko Sénégal, ndeysaan.
Ah, mais bu ñu soxlaa fii ñaan, ñoo leen demal ci àll bi.
Waaye du xoola, du loolu. Da ngay toog fii, Aba war naa xëy suba jënd ay gejj, jënd ay cere, jënd ay bagages.
Envoyé leen ko.
Envoyé ko.
Dëgg la de.
Suñuy ñibbi, moodu moodu yi suñuy ñibbi, ku ciy jëndul ay gejje kii ci sa poche, kenn du la ko jëndal di la ko jox. Wala xanaa sa yaay defaral la ko. Ñun dañoo war a amal njariñ moodu moodu yi, amulul leen benn njariñ lu dul di leen xas. Ku la ci yónnee 10 000 suukaru koor nga xeeb ko. Instant bi ñoom fii nii su koori koor ak ay korite tabaski, su leen numéro Sénégal wooyee dañuy daw, nga yónnee la 50 000, doo ma woo sax ni ma merci.
Te duñ xam lan lañ fay daj.
Waaw, nga nekk moodu moodu nekk Italie, tabax sa kër, dugal fa sa mag, sa ndijaay, sa yaay, say fere, ñoom ñëpp di fay courant, di fay ndox, di fay lépp. Heure bu ñu xëyee di la xas ba ngoon gi jot, te lu lekk yaa leen ko jox.
Mais day tax nga jëm kanam rek.
Waaw, day tax nga jëm kanam, mais kooku gi nga ne man la li la may faral di wax rek, ñu naan doy baan dof bi waxati na di dund ci sàq mi, te saa boo xëyee yaa ngi ñaan sàq bi doomu doonuk daay, as gor du ko def. Ki lay dundal da nga koy ñaanal tout le temps mu jëm kanam, yow sax di nga jëmaale kanam, waaye di lay dundal yor la fépp, te foo toll yaa ngi def ci deram bi lu nekk. Li ma gën a metti Njaay, heure ndogu dugal ci yenn kër yi.
Ah ban yow
Ku ne beru ci sa ruq yor sa ndogu.
Tey ban tey da ngaa teel a tàng de.
Non, ku nekk beru ci sa ruq, ah, yor sa ndogu.
Mais ban xam nga ñaata temps moo des ci.
Mais lu tax loolu?
Lan ci da ngay dugg ci benn kër, maa Njaay ak Aba ak Lom, ñun ñii ñoo bokk ndey ak baay. Avant ñuy takk jabar ay gaayen la ñu woon. Biñ takkee sunu jabar ba sunu jabar sëyi ci kër yi, ñun ñëpp xoola ñoo ngi nuyoonte di wax, mais ku ci nekk yaa ngi moytu sa morom.
Ah, kon fan la problème bi nekk?
Ci jigéen ñi la. Beneen bi mooy Njaay moo ñu ëpp wërsëg.
Njaay day beru ne akub jeegam di lekk ay ginaaram ak i saucisson, ñu jënd ñun suñu fonde di ko ndogoo. Njaay loolu gàcce la ci moom. Sa mag ju góor nekk ci biir kër gi, ngay lekk say ginaar ak i saucisson, moom muy ciy teg bëtam, nga koy lekk di dem.
Luñ def Njaay ba tax Njaay jël ay saucisson am puus na di ko lekk?
Ak luñ ko mënti def. Gis nga, ak luñ ko mënti def.
Ah déedéet, ah déedéet.
Xoolal.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Taawu baay dam.
Ñoo bokk ndey ak baay, mais mënul tax nga may gën ba ngay may def lu ne may topp sa ginnaaw.
Dama ne gënu la taawu Baay baay la. War ngaa rusa nekk ci benn kër ak sa taawu baay di ndogu ndogu yu neex.
Luñ ko def?
Ak luñ ko mënti def, am munoo am benn raison ci sa taawu baay.
Yow fii nga fi toog démb ñuy baalu ak ne la ndax baal nga, nga ne am na ñu ma baal ak ñu ma baalul. Kon kay moom bu ko neexee, mu jënd li muy jënd daal di koy yemale ci boppam, lekk ko moom.
Leen laal ba nga xamal de, ah, di dund dund gu neex, sa taaw baay di ci teg bët, nga koy écraser, loo ko yaakaar ne ndam la, du ndam de.
Ban?
Kër yi xumb na.
Ban?
Nañuy booloo, mbooloo mooy doole.
Ban?
Waaw.
Waxuma la sa taawu baay, mais sa baay sax bu bëggul nga dundal ko, nga ba ko fa.
Waaw, su bëggul.
Très bien.
Waaw, su bëggul.
Ki nga am teraanga, xëy na am na lum lay def loo xam ne doo ko ko yéene. Nit ki li nga koy jox te yéene woo ko ko, balaa càkk nga ba ko, ndax doo ci am Yàlla, doo ci am xol bu neex. Yow mii, nit def na la loo xamante ne ji ci àdduna pare woo pour baal ko.
Waaw, kooku bokkuñu dara.
Ah non, dama lay wax.
Mais bokkuñu.
Li am ci ñu bokkul dara mooy am ci ñu bokk dara.
Non, ñu bokk dara nag.
Bokk ngeen ay jullit ngeen.
Te gis nga kër Bu fekkente ne Aba toog ak soxnaam beru, Lom toog ak soxnaam beru, Baan toog ak soxnaam beru, mooy indi jàmm ci kër gi.
Waaw.
Na ku nekk yem ca la.
Loolu du mës a indi jàmm.
Waaw, non, da nga ko yaakaar rek. Taal bu të tàkk, wet gu ne nga koy uppee.
May ma xaajaloo bu Youssou Ndour, yow xaajaloo dafa ñaaw, bàyyi
Du mës a indi jàmm.
Non, amuñu temps bu ñu mayee ci weeru koor la ne.
leen xaajaloo. Dinañ ko musique Ah yow ñeme yaa ñeme wax loolu.
Ci weeru koor la ne.
Xaajaloo dafa ñaaw, bàyyi leen di xaajaloo. Ay mbokk, ay nit suñu bokkee ndey ak bàyyi, bokk bàyyi, waruñu di xaajaloo ak lu mënti xew. Am na yoo xam dafa ñaaw. Ku ne ber sa ndogu fee di jaay affaire bi mooy la dañ ko boole. Suñ ko boole woon mu doon ndogu lu dëgër te baax.
Gis nga, bu ñu ko boole woon, kenn dana ci lekk feebar, ñu ne keneen kee ko liggéey.
Yaa ngi dégg.
Réew mi kenn mënut a mucc.
Boye mais nañ booloo rek.
Yaa ngi dégg.
Nañ boole ndogu yi. Ay ndog.
Xoolal Ablaye. Xoola.
Àdduna.
Xoola.
Waaw, soo defee
Yaa ngi dégg.
Waaw, oui.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Laay baal tuuti, baal tuuti.
Fu mu bàyyi jëm?
Baal tuuti laay.
Ñun jeexal nañ, Aba.
Baal tuuti, une minute rek.
Àdduna lu wóor di la papa expliqué nu góor gi neen àdduna kenn xamu ko. Papa expliqué nu, waaw, ma expliqué leen mag sama doom, sama doom yi ci mbaam.
Waaw Ndiaye, bu la neexee fi ñu toll nii mën ngaa dem fu la neex. Bu la neexee nga jeexal ko.
Non, dama leen di wax rek.
Bu la neexee nga def lu la neex.
Maanaam yenn situation yi, bu ñu sikk ña koy def, ndax xëy na ñoom noonu la ñu ko gisee. Nit ku nekk say conviction ngay topp. Bu fekkee beroog sa soxna ak say doom mooy jur jàmm ci kër gi, dem ca. Àdduna kat da ngay bëgg ku la bëgg de. Olof ne daagu fañ la nobe.
Dëgg la.
Waaye yor teraanga, am na ñoo xam ne boo leen ci tereele sax dañ lay jéppi.
Dëgg la de, di la waxal ay wax ñaaw.
Di nga di nga Di nga may nit 2000 mu jug di ko dugal ci lu lay yàq. Même bu dee sa taawu bàyyi te nga xam ne kii da lay yàq, mais bu ko jox am déet.
Non, man de rus na ma nekk ci kër ak samay frère, ma bokk ak ñoom ndey ak baay, may lekk lu baax luñ lekkul.
Ça dépend ci ñoom.
Je préfère jox leen ko te toog.
Déedéet. Déet, waa, mais bu fekkee séq ngeen ko.
Frère.
Ak suñ ko
Baan borom béjjënu dënd kenn du ko boot.
Ma ni frère.
Oui ma.
Day commencé ca patriotisme mbaa mu commencé ci diine, ngay jullit, sa frère di jullit. Fii nga toog ñooy la baalal, nga ni am na ñu may baal ak ñu ma dul baal te ngay jullit. Ma ni baan yow fi ñu toll nii mënoo maa conscientiser ci yooyu. Nan dem ci Allo Présidence.